Ñoom ña nga ca làmb ja, ñoom di def lu du réciter. Waaye gis nga tubaab yi.
Professeur Gaston ngay waxal.
Gaston Mbengue.
Waaw, moom ngay waxal.
Moom laay waxal, waaw. Gis nga tubaab yi dañu bind ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dafa rëy. Xam nga Goethe mooy le plus grand poète allemand du 18e siècle, le 19e siècle. Waaw. Liste liggéey naa ci 6 at, ñoom ñëpp li ñu wax ci Seydina Mohamed mi ngi suma ordinateur. Xam nga Goethe lu mu wax? Li xale yi di wax ci jamono, ku mu neexul toppal fële. Mu ne s'il a plu à Dieu d'avoir donné honneur et protection à Mohammed, que celui qui est en colère attache une corde à la porte de sa chambre et se tue, et sa colère disparaîtra.
Si la grandeur des desseins, la petitesse des moyens sont les trois mesures des oreilles de l'homme pour ton comparer Muhammad humainement un homme de ce monde.
Macha Allah.
Plus qu'un homme, Mais plus qu'un homme, moins qu'un Dieu.
Macha Allah.
Tey làkk naa français de, mais sëñ Mansour Sy Djamil Xam nga man sëñ Mansour Sy Djamil sama sëñ.
Seydina Muhammad.
Mais góor Góor
Macha Allah. Alors.
Góor a jum.
Non, nee na xaaral tuuti rek, góor a jum la sant.
Waaw.
Xam nga jum moom xaw ma nuñ leen di dàkkantalee. Mais gis nga li ngay wax dafa am lu may fàttali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa am benn Serigne Cheikh, defe naa moo ko doon nettali, mu ne sëñ Rawaan Ngom. Defe naa ci
Muxaddam Seydil Hadji Malick yi la bokk.
Voilà, dégg naa baat ba dafa neexoon comme ça waaye. Dégg naa muy julli ni sami yàllaahu limin hamida ak ni mu neexee, waa ji ne ko rabbana walakal hamdu Ngom. Waaye walay jum.
Am na solo lool, dinañ ñëwaat ak ñoom. Ah professeur, jeexagul, dinañ ñëwaat ak moom, ñu am lu ñu wax. Sa micro, Omar Faye. Waaw.
Xam nga mooy Seydina Mohamed. Waaye mais man maay Seydina Umar.
Maay ku ñu tànn ki.
Waaw, mais man rek maa daan ñeme taxaw. Yonent bi wax, ma ne ko li nga wax ba xam Yàlla la ko wax.
Mohamed, yow dégguñu li ñuy wax, sa micro. Sa micro, Mohamed.
Sa micro, sa micro, Mohamed. Dama ne.
Waaw, wa kam nazalal ayaati wifqan dafa daan bu musaana réunion musaana am comme li ma dem ba di wax, day demee sañ-sañam Omar, parce que mooy 40e personne bu dugg ci l'islam. Moo tax noddu siiw. Omar bi mu tuubee dafa ne yonent bi ndax li ñuy woote dëgg la? Mun ko dëgg la. Mun ko kon jaratul ñuy noddu suuf, na noddu ci kaw. Mais bu dara musaana wàcc lu jëm ci xalaat, Omar dafa daan wax ni yonent bi ku ko wax? Mun ko Yàlla. Mun ko wax Yàlla moom kenn du ci discuter. Mais bu nee yonent bi yaa wax, yonent bi ni ko maa wax, mu ni ko ah nit nga rek, nañ ko teg ci table ji.
Dañuy waxtaanee.
Mais buñ ko waxtaanee, Yàlla pour démocratie, Yàlla day faral Omar.
Ah, dégg nga de.
Amma Abu Afsinil Faruq Sayyidina.
Wallaay, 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 wallaay.
Fa fi masaya hula yartabu dayyaaru.
Wallaay, kam nazala ayat
Sayyiduna Omar.
Abu Xafsin al Mahdi kaana yaqulu.
Jaawaral.
Waaw.
Su musaana jóg ba mu amat jak male xeexam ba Seydina Omar.
Macha Allah.
Moom mooy taxaw naan ko wax sama waaji ma dagale boppam ak baatam. Sëñ Bamba nee na Amma Abu Afsinil Faruq Sayyidina.
Yéen il faut ñu ñëwaat.
Nee ne Omar tubéy bi mu daan sol 25 kilos la, tubéyam rek 25 kilos la daan sol, yére bi da daan nekk 40 kilos, jaasi ji mu daan yor rek da daan nekk ay 60 kilos, bu ko daan dox da koy diri, kum dajal ci mbedd nga daw.
Macha Allah. Dinañ
Waaye dinañ ñëwaat léegi.
Sayyidina.
Du bii de, ah. Du bii de.
Waaye
Ute nag bi torop.
Billahi, Seydina Omar. Waaw, mais yor naa ko te dinaa ko wax. Dinaa ko wan.
Non, bii jël na jukko ji.
Xam nga ci plateau lañ toog.
Jooni jooni ko.
Xam nga ci plateau bi lañ toog. Waaye bi ñuy benee da nga tudd ñaar.
Nañ ko jooni jooni.
Waaw, yéen ñaar ñëpp ku ci ne tudd nga ñaar. Duma xaaruma ab xaaruma jooni jooni de. Ku wax Yàlla, di nga xam ne Yàlla la dàq jooni jooni.
Billaay wallaay.
Jooni jooni Yàlla kenn du xaar. Jarul ngay ñibbi ba si kër gi. Avant bu ñu génnee léegi, di nga wax ngeen ñaar. Wax ngeen ci Seydina Omar di sama turandoo. Wax ngeen ci ki ma yaakaar, mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Macha Allah.
Ki tax tey.
Ki ñu yaakaar.
Waaw, ki ñu yaakaar. Te tax ngeen tey. En dehors de Seydina Omar bi ñu ma ngeen ma wax. Tey boo duggee Tëngéej, boo taxawee ne Omar Faye, kenn du la ko wax. Waaye boo ne fan mooy kër Rijaal, ñu wan la.
Rijaal.
Waaye tamit am na loo wax. Wane nga jikkoy jigéen. Nee na jigéen day yor jikkoy gëlëm. Suukar bu seeti jee ndox ñibbisi eggul.
Déedéet.
Xaar Mbaye ma ko wax.
Waaw, góor bu génnee bëccëg doxi ñëw ne la tey naaj bi daa tàng, yeggul.
Très bien.
Jigéen day yor jikkoy gëléem.
Ama Faye, dinañ ñëwaat nga wax ñu loolu lan la de.
Jibril boobu mu wax.
Mooy lan?
Fekk yonent bi ci xur bi am lu ma ko def mu fekk Xadijatu. Fay na ko ci ba mu nekkee sukuraat.
Xadijatun sakanat.
Nañ dem.
Macha Allah. Alors grand plateau, comme niñ koy defee, gis ngeen nii lay demee guddi gu nekk. Xam naa dinañ ñëwaat ak yéen tout à l'heure, ngeen revenir encore ci li ngeen doon def. Am na solo, am na importance. Dañuy def comme niñ koy defee, dem jëli juste selfie célébrité, xool tey ban célébrité lañ ciy àndal.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Grand Plateau GP. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Pape Diouf, leader de la génération consciente. Maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq ci weeru tedd wi, te di leen baal àq, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla yokk fi jàmm. Di ko njëkkee nag le président Bougane Gueye Dany, soxna nee na Aïcha, maa ngi lay ziar ak képp koo bokkal plateau bi. Di ziar aussi suma frère Pa Assane Seck. Di leen baalu nag àq ci weeru koor tey baal ñëpp àq. Di ñaan nag Sénégal, li nga xamante ni dal nañu, maanaam dafa sax wër àdduna bi, muy Covid 19, Yàlla gaaw saafara ko, mu saafara ba ñëpp dellu ci seeni activité. Ñi ngi rafetlu seen liggéey, ñi ngi leen di suivre, vraiment kontaan nañu, di leen ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Voilà, Pape Diouf, ñu ngi koy jaajëfal. Ñu ni tamit niñ koy defee selfie célébrité, dinañ ci ànd ak célébrité bés bu nekk mu joxe message am. Amaana des fois sax woo wax nu muy ndogoo wala nu muy dàkkee koor. Donc xool réseaux sociaux yi ni ñuy dàkkee koor. Pape Mactar mu ngi ko doon wax tout à l'heure. Xam naa dinañ ñëwaat aussi ci président de la République Macky Sall, parce que photo bi def na le tour des réseaux sociaux. Xëy na amaana moom noonu lay dàkkee koor. Ñu ànd dàkk koor ak réseaux sociaux TikTok.
Cey beneen a ngoog de.
Oui docteur.
Yow lu xew lu la
Oui docteur. Wax ma fu mu nekk ci man yaay.
Seet naa fépp, xanaa dama yaakaar ci cuukeel bi la ne.
Wuy waaw waaw.
Saa waay yow, xanaa da ngaa am lu la metti, da ngaa mel ni ku jaaxleeg mbold gi de.
Waaye sa waay, koor gii di ñëw, fu mu jaar génn mbolde yi. Du nangu benn ustaas yi dinu waye di loo waaraati kat, kenn duñu si waye di loo. Mel ni Iran Ndaw lanu may. Sa waay, xoolal mu nekk si télévision yi di waaraateeg rajo yi. Keneen ku du Iran Ndaw, ay mbolde dee la sàpp.
Mbold?
Ay mbolde dee la sàppi de.
Nettali woo ma ko.
Waaw wow, ndax biñ fi tëjee jumaa yi, mel ni Iran Ndaw ngay dégg mu génn di kaas ni jumaa yi kenn waru koo tëj. Ñu ngi ni mun noo am accès si jumaa.
Du ci feebar donc lu nekk la lay musal.
Mais papa, période feebar bi ñu lay tere sax nga.
Boo paree après doo sëlmuwaat papa.
Ah.
Après doo sëlmuwaat.
Da ngay sëlmu ba set ak saabu sangu.
D'accord.
Mais loolu nag la wax.
C'est possible ça.
Waaw, sooy sangu.
Ok.
C'est possible.
Donc ñuy seetaan ñëpp suba incha Allah bu ñu yeewoo
Déet, waxuma ne suba na ngeen ko def ci réew mi. Waaye bàyyi looy def yow tamit. Man naa ne ko waa réew mi def. Non, yow naa fekk nga ne barke borom Tuubaa Mbàkke. Non, vraiment. Yow man maa wax loolu. Man maa ne na ko waa réew mi def. Man de indi ay problème.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Kon gis nañ xale ya nu ñuy dàkkee ko ci réseaux sociaux yi. Fan yi ñu jël ko torop mu di TikTok. Ñu gis ay vidéo yu bëri bëri yu ñuy ñëw. Donc dinañ ci ñëwaat ci plateau bi, xool ku nekk naka lay dàkkee ko. Mais laata loolu dañuy dem ànd ak suñu papa Ahmed Khalifa Niass, islam ak jamono. Donc papa, jeexal nañ naafila online, léegi tey ji fan lañ jëm?
Léegi aussi ci mbiri julli juma, gis naa ñu baree bari ñuy wax ne mbiri julli juma, nañ ubbi jàkk yi, nañ julli juma, nañ julli juma, ñu ñaan Yàlla. Mel ni Yàlla dafa ne ci jumaa ja te nekkul ci kër yi. Yàlla mi ngi ci biir toilette yi sax. Même bu ko nit ñaanoon ci biir toilette it, gannaaw mu ngi ca toilette ba te mi ngi dégg ñaan nga, bu ko neexee nangu ko. Waaw, kon nag loolu lu ma wax extrémité la. Waaw, maanaam ndeem ci toilette yi la ne, waxuma la ak ci néeg yi. Te yonent bi wax na ne jàkk yi jëkk yi, jàkk yi gën a am solo ci jàkk yi mooy biir këri jullit ñi. Jàkka la, jàkka la, mën nga faa julli. Bal julli mbooloo liñ koy sopp sopp ak li muy am am ay bonus, mais jullee sa waa kër Jiite leen moo gën nga dem jiite julli ji ca jàkka ja. Jàkk yi nga xam ne sax, kër yi nga xam ne amuñu leen jiite, dañu ne kër la yoo xam ne dafa am awra, awra dafa feeñ. Qaalu buyutuna awratun. Loolu ci jaad la ñëwoon, waaye jaad na ci jullit ci ñëw, mën nañ koo maasale ci wàllu julli. Maanaam ne kër goo xam ne ñu ngay julli individuellement te amuñ ku leen jiite, borom kër ga jiite leen moo gën a nekk farata ci moom mu dem ca jàkka ja. Borom kër bi am duwaaru dem ca jàkka ja mooy ki am doomam wala ku demee noonu ci kër gi, koo xam ne mën naa jiite waa kër gi. Kon nag buñ jël jàkka ji gënale ko kër gi, jullik mbooloo jullik mbooloo la ak fuñ ko mën a defee. May wax julli farata moo tax may wax bàyyi sa kër julli ji tusbaar wala julli ji tàkkusaan wala julli ji timis wala julli ji gee wala julli ji fajar, jullee ko ci kër, jiite sa waa kër moo gënal Yàlla. Léegi nag su fekkee ne loolu am na ci jullik farata, waxuma la ak jullik sunna muy naa. Waaw, léegi nag julli jumaa boobu laa bëgg ñu ñëw. Julli jumaa Yàllaa ko santaane, waaye itam gannaaw bu mu ko indee ci suratul jumaa, ñun fii ci Sénégal ak réew yu bari yu ñu wër, la ko dalee Maroc ba ngay demee Nigéria, ci ngiru Malik lañ nekk. Te mbiru Malik dafa wax ne julli jumaa, julli ji jumaa du farata. Gis na ne sunna la, lu baax la, mais gis na ne du farata. Ma teg ca leneen, Malik Ibnu Anas ci mujj dundam am nañu wax ne mat na 25 at. 25 at am na ko te mosul julli ji jumaa ci Medina, te mooy ilimaan ja. Ndem imaam Malik nag mi sos ngir mi moo mosta julli ji, moo julli jiwtu daaw julli ji jumaa ci mujj dundam. Kon ñu xamee ca lañ ca war a xamee, ñey wooteel julli jumaa bañ a nasaxal jumaa, te xam ne ñoom itam am nañ fuñ ko teg. Mën naa wax mieux, ñun ñi nga xam ne tiijaan lañu, Cheikhna Ahmad Tijaan radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, nekk na Faas ba ni mu génnee àddina, mosta julli ji jumaa benn bés. Man damay joxe ay tegtal rek. Léegi nag ku jàpp ne Cheikh Tidiane nekkutoon ci diine, kooku xalaatam la. Ki jàpp ne Imam Malik nekkutoon ci diine, xalaatam la. Man waxuma samay wax, man samay wax du ma ko wax di du ma ko wax nit ñi, sama bopp laa koy wax ak xëy na sama ñenn ci sama njaboot. Man nekkuma fi pour wax sama gisin, man sama déggin, sama gisin, sama bopp laa ko réserver, ndax man rek la concerné. Du ma wax nit nañ ci àtteew, waaye man li ma man mooy Yàlla mu ne, yonent bi mu ne, te yonent bi mu ne damay tibb ca biir hadis yi. Hadis yi ay catégorie la, catégorie yëwérul ak yi nga xam ne wax nañ ne rafet na waaye wóorul, yooyu sax du ma ko wax nit ñi, ndax bu ma leen ci engagé, man dafay nekk sama responsabilité. Te wax dëgg Yàlla nag, xanaa du ma bokk mukk ci ñi nga xam ne danañ sosal yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nu ci Yàlla musal. Te man mooy sama maam direct, sama yaay ngi nii, mën nañu compter ba muy 33 maam ñu teg suñ loxo ci Faatimatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon nag man du ma wax sama gis-gis, sama gis-gis c'est personnel. Ay texte rek laay rapporté, te texte yi may rapporté yépp léegi nit ñi accéder, mën nañ ci accéder via Google. Lii ma leen wax yépp mën ngeen ko cee gis. Boo xoolee la prière du vendredi chez les Malikites, dana la ko expliquer. Boo xoolee ci la Tijaniya, am na yu bari, site yu bari yu tudd noonu, mais yi nga xam ne mooy vrai Tijaniya, waaw, te mooy yi nga xam ne diggante aynu maat Ak Faas lañ koy génnee fay cosaanu tariixa bi. Da nga xam ne danañ la indil mbooleem siira Cheikh Ahmad Tijani yi, danañ la wax ne demutoon di daawul julli ju juma. Moom nag ñàkk a julli juma daf koo teg ci ñàkk a gis ilimaan ju ko doy ci Faas, ilimaan ju ko doy ci Faas. Man fii ma toog dëkk fii ci avenue Cheikh Anta Diop, maa ngi équidistance ak ñaari juma, bii di juma omarien, bii di juma Masalikul Jinaan. Kon man bu julli juma jotee am naa droit dem ci ñaari juma yooyu fu ma neex. Waaye nag bu ma ji jege woon je ca des nekk Bargny, aw ma droit romb ji di dem je ca Bargny.